Président Jammeh taxawal ñu dem bi ak si Banjul tey.
Siloo miŋ président ye a wulindi fo bii n futata Banjul.
Xam nañ ne du politique.
A maŋ ke politique siloo ti.
Foog naa ñiñ àndal xam nañ li ma wax.
Minnu be siloo kaŋ, a ka miŋ fo ŋa a loŋ ne.
Te ñi seetaan télévision bi tamit foog naa gis nañ li xew ci yoon bi.
Aduŋ minnu fanaŋ ye télévision o jiibee, programme olu ke ɲaata ɲaameŋ, ye a faham le.
Kon xam naa du ma def dara lu dul gërëm His Excellency the President of the Republic of the Gambia.
Mayor ko a te feŋ wo feŋ ke la fo ka President of the Republic ka a tentu ka a jayi.
Xam nga ne dama bugg a liggéey réew.
I ye a loŋ ka a fo ko n lafita ka bankoo yiriwandi.
Billahi, soo ci amut éene ju set doo ko mën a def.
A ko billahi, niŋ i maŋ ŋaniya senuŋo soto i te a ke noo la.
Man léegi-léegi dama dee yërëm président ci yoon bi.
A ko waatoo loolu a ka président jiibee le a ye bala faa ye.
Ma ne, ah, kii de président la nii de.
N ko de ɲiŋ de président le mu.
Kon ñun ñu nekk ci gannaaw lan la ñoo war a xaar?
Mayor ko woto ntolu minnu be président o kooma, n ka muŋ ne batu?
Soo leen gisee fi moo duga.
Niŋ ali ye a jiibee a ka duŋ daamiŋ.
Poto poto yum xuus.
Poto potolu minnu a dunta.
Mountain yim éeg.
Aniŋ konkolu minnu a seleta a kaŋ.
Billaay, su fekkee ne du loo xam ne lum amal ci boppam la, loo xam ne éene ju baax bi mu amal réew mi la, du ko def.
Niŋ a tara nuŋ a maŋ ke ŋaniya senuŋo aniŋ hame kendoo a ye miŋ soto bankoo ye, président te wo ke la.
Kon di ngeen xam ne yoon bi di Vision 2016.
Woto ali ye a loŋ ne ko ɲiŋ taamoo président o ye hamoo miŋ soto aniŋ jeeroo Vision.
Commencé ko Banjul ba Koyna, ñëpp a ci bokka.
Ka a dati Banjul jaŋ fo Koyna, moo bee le daa bi jee.
Suñ ne amuñ tool.
Niŋ ko n maŋ kunkoolu soto.
Ñëpp dañ dee ne déedéet, am ngeen tool.
Moo bee ko hani, ŋa kunkoolu soto le.
Suñ ne amuñ tool in Banjul.
Niŋ ko tooɲaa kunku wuloo te Banjul jaŋ.
Wallaay, foog naa ne Banjul a ëppa tool.
Bari ŋa a jiki Banjul ne kunkoo warata bee ti.
Ndig am ngeen géej.
Kaatu baa fele ali bala jaŋ.
Géej jooju noonu.
A ko ɲiŋ baa.
Li moo génnee ci jën.
A ka miŋ fintindi walla ɲewo miŋ be a kono.
Ah, loolu it tool bu rëy la de.
Wo mu kunku baa le ti.
Te xam nañ ne am na ñu ci nekka.
Aduŋ ŋa a loŋ ko doolu be mamaŋ kaŋ jee.
Di si béy.
Aduŋ fanaŋ i be la.
Xanaa ñu ñaax leen rek.
N be ali daani la miŋ na.
Di ñaax ñeneen suñ yeneen mbokk yi.
Ka moo doolu fanaŋ rawaayi.
Mooy ndaw ñi.
Wo le mu fondinkeelu ti.
Ñu jàppale ci ñi ci nekka.
I se fanaŋ bulu duŋ i koto minnu ye a loŋ ko wolu le be ɲee deemoo la ɲiŋ tembeŋ Banjul.
Leena de xam naa ko.
A ko kuu kiliŋ a ye a loŋ.
Képp koo xam ne pare nga pour liggéey.
Moo wo moo ye a loŋ ko i pareeta ka dookuwo ke.
Pour ñu achieve Vision 2016.
Pour ɲiŋ Vision 2016 ŋa a timmandi.
Président ak government bi pare nañ pour dimbale la.
Président o niŋ mansakunda pareeta ka i maakoyi.
Waaye foog naa su secrétaire général ñëwee pour wax.
Bari ŋa a miira niŋ Alpha Bah wulita, secrétaire général, ka diyaamu.
Dina leen wax li si gën a leer.
Kuwo miŋ seneyaata jee a be wo faramfanci la.
Waaye su ma fa jógee ko.
Mayor ko niŋ a bota jee.
Yéen ñëpp xam ngeen ne AFPRC, APRC.
M bee ŋa a loŋ ne ko n na patiyo ka bo AFPRC ka naa bii APRC.
Mu ngi celebrate si 20 years.
Ɲinaŋ niŋ Ala sonta sanji 20 m be a juura la.
Mu ngi mel ni ñu ngi am si 20 at.
A mulunta ko n dunta n na sanji 20 le kono teŋ.
Waaye tamit.
Bari duŋ.
Nañ leen seet rek.
Ali ŋa a juubee.
Ak ñun suñ gëm.
Aniŋ ntolu laata miŋ na.
Mooy ne foog nañ ne président léegi.
Wo le mu ɲiŋ ti ŋa a miira ko président saayiŋ.
Su poosam bi taayut sax, ñun dañ ko ko bugg a taayiloo.
Ko hani a la jiboo maŋ bataa, ntolu lafita le ŋa a dahandi.
Ndig lu nekk.
Kaatu kuu wo kuu.
Président Jammeh jox ñu ñu def.
Président a dinna ŋa a ke.
Te 2016 bii ñëw nii.
Aduŋ ɲiŋ Vision 2016 walla
Ñun dañ ne déedéet, ñun ñoo ko dépasse.
Ntolu ko hani, ntolu le be a dépasse la.
Ci kaddu jooju.
Wo kaŋo kaŋ.
Président Jammeh def na fi fundraising, launch ko State House fii.
A maŋ mee baake président o ye naafulu ɲini bundaa doo londi nuŋ State House.
Laajte wuñ dara.
Maŋ feŋ ɲininkaa.
20 dalasi rek.
Dalasi 20 moo
Pour Gambian si ku nekk rek.
Gambia diŋ wo Gambia diŋ.
Ak képp koo xam ne yaa ngi biir Gambia.
Aniŋ moo wo moo be Gambia kono.
Ndig ñun ñëpp xam nañ ne.
Kaatu m bee ŋa a loŋ ne ko.
APRC, AFPRC.
AFPRC, APRC.
Amul kenn kum njëriñut ci biir Gambia.
Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ a maŋ miŋ nafaa.
Président Jammeh amul kenn koo xam ne sa bunti kër njëriñam àggu fa.
Président Jammeh, moo te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i la koridaa to walla i la buŋo kono a la nafaa maŋ futa i ma jee.
Loolu moo tax ñu ne every Gambian na fay at least 20 dalasi.
Wo le ye a tinna mayor ko a dooyaata ɲaa wo ɲaa, banku diŋolu moo wo moo be jaŋ, dalasi 20 i se wo jansoo dundi.
Te 20 dalasi yi mu ngi mel ni in 20 years mooy at bu nekk benn dalasi.
Ɲiŋ dalasi 20 a bo ko sanji 20 miŋ ŋa a soto saŋ wo saŋ dalasi 1.
Kon ñu ngi leen a ñaan.
Woto m be ali daani la.
Maa ngi wax ñëpp ne.
M Be ñiŋ fo la le ko.
Balaa maa daaneel suma kaddu.
Janniŋ a be sii la.
Li ma leen bëgg a wax mooy ne.
N lafita miŋ fo la le wo le mu.
Lii moom.
Ñiŋ duŋ.
Ñu ngi bàyyi receipt si ci office governor bi, mayor bi.
Niŋ ali taata BCC mayor la office to, receipt bi jee.
Ñu ngi ko fa bàyyi.
A bi jee le receipt.
Su ko defee ku nekk ku fay nañ la receipt.
Moo wo moo ye dalasi 20 dii walla miŋ siyaata wo ti.
Waaye leen a ngi ci de.
Bari kuu kiliŋ bi jee.
Leen a ngi ci de.
Kuu kiliŋ bi jee.
Yëf yi moom boo ñu defalee lañ laa defal.
Ko kuwo ñiŋ de saayiŋ i ye a ke n ye ŋa a ke.
Léegi romb na pour ñuy ñoot ñuy laa defal rek te doo ñu defal dara.
Saayiŋ m bota wo jamaanoo to le pour n ka a ke ite te tusi ke la.
Te suñ si jógee ba pare dañoo binda book.
Aduŋ m be bukoo le fanaŋ safee la.
Képp koo xam ne li nga contribute nañ ko fa binda.
Moo wo moo ye jansoo miŋ dii, i be i too safee la le, i ye a safee.
Kon bàyyiñ si kenn.
Maŋ moo tu jee.
Everybody inclusive.
Moo bee le daa bi jee.
Amut neene sax, soo amee neene bu am 2 at sax.
A ko hani deenaanoolu minnu ye sanji 2.
Boole ko ci.
A jansoo.
Si la ñoo xam sa bugg a réew.
Wo to le m be ite la bankudiŋyaa loŋ na.
Kon maa ngi daaneel suma kaddu.
A ko a be a la kumoo daŋ na jaŋ.
Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci tour bi.
Moo bee tentu ka i jayi minnu be
Di masawu président ne ko masa coono.
Ka a fo président ko i hakatu, i massa ñiŋ bataa la too
kono. Ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci tour bi.
Aniŋ minnu be siloo kaŋ nuŋ.
Lii mooy suma kaddu, wasalaam.
Mayor la kumoo ti, wasalaam.
Jërë ngeen jëf.
Ali niŋ baara.
Lord Mayor, jërëjëf.
I niŋ baara Lord Mayor, KMC.
Léegi ñu ngi oo.
Saayiŋ m be miŋ kumandi la.
Mooy Aji Fatou Lamin Faye.
Wo lem Honorable Minister Ajaratu Fatou Lamin Faye.
Pour mu waxtaan ak mbooloo mi.
Pour a niŋ ali se kacaa.
Honorable Minister.
Honorable Minister.
This is the news in summary with me, Fatou Jagne Mbai. Jamaican reggae artist Miguel Orlando Collins, popularly known by his sobriquet Sizzla Kalonji, has arrived in the Gambia to take part in the 11th edition of the International Roots Homecoming Festival. The veteran musician, who is on his second visit to the Smiling Coast, who performed at the Independence Stadium on Saturday. On hand to receive the reggae icon was the Minister of Tourism and Culture, Fatou Bass Jobe Njie. Still on activities marking the 11th edition of the Roots Homecoming Festival, enthusiastic participants have been treated to a light reception and drama expressing a typical African life cycle from birth, marriage and death. The event, which took place at Ebunja Theatre in Kanifing, is one of a string of activities the Roots pilgrims are set to partake in the coming days. A delegation comprising officials of the College of Management and Information Technology from Nigeria has recently called on the Minister of Higher Education, Research, Science and Technology at his office. The visit provided the delegation and Higher Education Minister officials the platform to discuss a host of development issues. The Khalifa of Serigne Mourtala Mbacké, Ibn Khadim Rasoul, Serigne Mamour Mbacké, has completed a 3-day visit to the Gambia. During his visit to Banjul, the venerable religious figure also took time to pay a courtesy call on the Imam Ratib of Banjul, Alhaji Cherno Alieu Maskar. The meeting seeks to further bolster the existing inter-religious ties among Senegambians for better cooperation and development. In other news, rival groups in South Sudan's long-running conflict have agreed to a ceasefire deal. The agreement seeks to bring a peaceful end to 5 months of ethnic fighting in the country. This is the first time President Salva Kiir is meeting face-to-face with his former vice president and bitter political rival Riek Machar. There are growing calls for the Nigerian government to do more to rescue the more than 200 girls who were abducted by suspected Boko Haram militants. On Friday, Muslims in Nigeria used prayer services to condemn the actions of the militants. Others appealed to the militant leaders to release the girls.
Opposing demonstrations in Bangkok underscores the depth of Thailand's political divide. Government supporters, the so-called Red Shirts, are massing a protest on one side of the capital, while anti-government demonstrators are pressing their demands for the removal of the rest of the caretaker government. And in sports, the capital city Banjul might enjoy what is arguably the most ideal environment.